Moo ko seexal, nee na Mamadou Fofana, yow si yow lay déggee événement yu bari yu waa Ndiassane. Donc tonton Alassane Gueye, ñu koy nuyu baax. Tribune yéene kaay nee na ku doon laajte faali, ku doon laajte faali taskatu xibaar yi démb, ndax journée sans presse. Ngoy dikk na tey. Na volume bu yéeg, tapote leen, na live bi jóg, presse baa ngi doog a Na kër yi génn.
Je veux des cœurs.
Chimère, wax leen ñu tapote, na kër yi génn. Tribune yéene kaay nee na.
Waaw.
Démb day off la woon.
Waaw, ndax fañ jëm a tax nag.
Rajo ne kamej, télé ne kamej, nga dem fa ñuy jaay yéene kaay, daanaka gisatoo kenn.
Pilim ba ñu damm.
Ah. Xanaa presse buruxlu, dinaa ci ñëwaat.
Pilim ba ñu
Waaye lu mu ci mën di doon, Tribune yéene kaay def na bilan bi, nee na un coup dur porté à l'image du Sénégal et de sa démocratie.
Image écornée.
Démb daanaka Sénégal deram yàqu na ci biti réew.
Aussi, ouais.
Foo manti dem, dañ lay laaj ani lan moo xew Sénégal. Kenn mënul gis dara, kenn mënul dégg dara, kenn mënul lire dara, ndax presse bu nga xam ne nii daanaka dafa ëpp ay buntam démb. Démocratie Sénégal tey jii, Sénégal bu nekkoon ci classe démocratie, daanaka buñ doon def exercice, buñ doon def devoir, amul moyen de ma nga ca ndaata ga ñàkk na ay points. Des journaux créés pour leurrer, désinformer ou tenter de combler un vide, mooy presse bu ruxlu bi. Am na nag, mënoon nañ ko def potum biir rek suñu biir, waaye ñoom ñoo jël pot mi yóbbu ko ca penc ma. Xàcc ndoo dóorandoo, booloo mooy doole, booru cekkoo rek yaa ngi buruxlu. Lii la Tribune yéen a kaay daal di dikk. L'UNSAS mi ngi sàkkoon ci nguuru Sénégal ñu daal di concerté, toog waxtaan, ndax nee nañu nanu ko jëfe goo gis. Wallaay nanu ko waxtaane moo war a jiitu.
Dëgg la.
Waaye na fekk nguur gi noppi pour waxtaan, ñoom maanu la ñu may ak pat. Journée sans presse la ñu déroulé, CDEPS daal di doxal démb. Ousmane Sonko daanaka moom Bougane Gueye Dany mayu ko dara ci journée sans presse boobee. Bougane ay wax da njiital gëm sa bopp. Tribune yéene kaay nee na Sonko ak Diomaye, bu leen bu yeboo ngeen xam ne yéen fental ngeen seen bopp way woo xam ne bépp góor war na ko mën a moytu, way woo xam ne dinañ ko jàngal sunu doom yi naan leen magi démb ya lii la ñu fi def, maanaam delloo réew mi ginnaaw ci wàllum démocratie. Bougane ay wax de, xam nga moom vocabulaire boppam la yor. Nee na Sonko Diomaye entre dans l'histoire à reculons. Réerul ndànk, dafa kenn xamul est-ce que dammul. Nee na nag fi mu nekk nii lu ñuy njaat nag waa Pastef ñoo di njaat, ndax Pastef fu mu nekk nii ñooy def, ñooy jinne jinnelu, apprenti jinne la ñuy dox. Mi ngi nii: aujourd'hui le Pastef tente de jouer au petit monstre. On connaît maintenant, ndax pënd ba wuri na, pënd ba wuri na, xam nañu kan mooy kan. Bougane nee na on connaît maintenant ces journalistes qui recevaient des transferts du juuti en quête de soutien dans la presse. Parce que moom Bougane ci point de presse am nee na nguur gi ñi ko yor ay daggkatu juuti lañu. Léegi juuti boobu ñu doon dagg, dañ ci am ñu si doon sédd ci ay taskatu xibaar ngir ñu dikk leen renfort. Léegi nag fu mu nekk nii nag, bu journée démb bi, xam nañ ñoo doon jot seen wàll ci juuti bi.
Mais rappelez-vous qu'avant la présidentielle, il y avait eu une association de journalistes de l'opposition.
Waaw.
Il y avait eu une association. Oui, voilà.
Waaw, loolu am na fi.
Ah bah oui, donc.
Waaw, loolu journaliste yi am na doon def benn point de presse.
Que cela ne surprenne personne.
Très bien. Direct News jaar ci digg ba directement la def journée sans presse. Nee na ndam lañ ci am, saf na ba noppi, jaru sax sàppali lii gune gi di way.
Ba weesu yaakaar yi.
Waaw, saf na ba noppi.
Jarut sàppali nag.
Déet, sàppali gi kay des na ci jomaay moom fu mu nekk nii. Toog waxtaan rek baa gaa ñi sàppali, te sàppali moom maari day taal li ñu dund démb, yàlla bu ñu ko dundati.
Non, président dina waxtaan.
Nee na weesu na sax wax fa dëgg neex yàlla la ñu doon jort. Ñi ngi nii, jàmbaari jàmbaari presse baa ngi nii, la vraie presse mi ngi nii ñu taxaw. Waa CDEPS ñoo woote presse bi dikk leen renfort. La vitrine de la démocratie sénégalaise a été noircie en 24 heures. Lii moom kenn dootu ko fàtte. Si diiru 3 ans yi, 20 2021 jàpp 2024, Sénégal dafa dellu ginnaaw ci 45 places ci classement mondial bi ci liberté de la presse. Reporters sans frontières daal di koy def 49e place ci 94e place. Lii la ñu gis, 49 ba 94, ñu dellu nañu ginnaaw.
Loolu parce que du temps de Macky.
Xanaa ko ñu ñoo jëndaat de.
Kii bu mujjee bi, oui, c'était ça.
49 ba 94.
Reporters sans frontières nee na autorités yi fi nekk nii nañu waxtaan. Parce que mënta ñàkk fi ñu toll nii, waxtaan mënta ñàkk, ndax signal fort la. Enquête yéen kaay loolu la wax. Journée sans presse, signal bu fort a ngi nii.
Mi ngi nii, mot d'ordre largement suivi. RFI, BBC, moom ñun la ñu doon waxtaanee Sénégal. Journée sans presse, mais ñoom moom la ñu doon waxtaanee. Ndax lii xew nii bëri na ay chaînes yoo xam ne nii daanaka ñun rek lañ doon waxtaanee.
Adduna bi yëpp.
Adduna bi yëpp lii lañ doon waxtaanee. Li leen yéem.
Figaro qui en a parlé.
Figaro.
Ah oui.
Yëpp.
Mi ngi nii, mi ngi nii.
Avec l'édito commun. Du lundi déjà.
Oui, oui, Aussi,
Mi ngi nii, signal fort la ko tuddee. Waaye nag moom Le Quotidien, li ko jaaxal moo di Walfadjri. Waaw, Walf nga xam ne nee nañ presse bi xeexal na ko guddi, xeexal ko bëccëg, xeexal na ko guddi, xeexal ko bëccëg, jàppal ko tànk fa foo xam ne sax tànk amu fa, mu jàppal ko tànk. Fàtte xaj fi barki démb boo njaay ñu coupé signal am. Gaa ñu yugar yugar yi xam nañ journaliste amuñu dërëm, dañuy toltolaan, ñu jënd ay sondel dem toog sa buntu Walfadjri. Veille nocturne la ñu woote, jàmbat ba signalam ñëw. Waaye tey ji nag Walfadjri moomee nga xam ne presse bi ñoo ko jàppal tànk, tey jii moo wëlbatu ginnaaw la voix des sans voix, ñaan baatam ci presse bi, jël baatam di dem. Mi ngi nii, loolu la ñu dund. Seul parmi les grands médias à ne pas respecter le mot d'ordre. Fu mu nekk moom jël na yoonu boppam.
Mais même en 2004 bi fii njëkk journée sans presse yam, est-ce que la Walf, est-ce que bokkoon na? Est-ce que bokkoon na? Bokkutoon de.
Non, non, je ne crois pas.
Bokk na bokkul, waaye démb de bokk na.
Waaw, boobu je ne Merci, merci.
Leer na lu ne fan kenn du ko
Ah, bokkutoon de.
Merci, merci.
Ah, loolu aussi.
En tout cas démb.
Peut-être que c'est ça.
Xam nga dafa am li Asma di wax nii, benn conjoncture bu mu tombeek. Waaw, moo tax damay bañ a yee ay souvenir moo tax.
Ah, si conjoncture, waaw.
Jamono yooyu Pierre xam na fi may waxee.
dafa metti. Dafa metti.
Simon xam na fi may waxee.
Ah. Yee ko rek, man damaa sob.
Yàlla baax na.
Non, amul solo.
Loolu sama cat, xam naa miinu goma.
On n'éveille pas le chat qui dort, comme on dit.
Ba pare damaa dégg.
Waaw.
Yàlla baax na.
Waaw.
Mu ngoog, Le Quotidien daal dikk ci Amadou Ba, ancien premier ministre, mu ngay sàkku ci presse beex nguur gi ñu toog waxtaan, trouver solution. Abdou Mbow nee na nous avons un pouvoir qui ne connaît pas les priorités, li jàmp xamu ko. Waly Diouf Bodiang dikk na, moom it jël na wàllam ci xew mi. Loo wax Waly? Nee na journée sans presse égale journée sans impôt, c'est perdu d'avance.
Port dellu ginnaaw. Yow nga am li la doy sëkk loo war a lijjanti, yow Waly Diouf Bodiang.
Waly moom njaga way na ko.
Port baa nga nele kenn liggéeyatul. Ah, port ba ma nga tëj, dellu ginnaaw.
Pooru Abidjan nag mi ngi ñuy raw.
Yow nga am ay priorité, ngay tontu ay journaliste. Xoolal ma lii nii.
Waly, yaay dugg yow ci xeexu journaliste yi.
Moom daa jël Real de Madrid
Yow ñu jox la port, port dellu ginnaaw, dellu ginnaaw, dellu ginnaaw ba nga ne ma lii lan la.
Real de Madrid la jël yóbbu ko deuxième division.
Waly, jaay naa la presse bi, yow demal rek.
Yow autorité tal na leneen loo xam ne ak port bi fu mu toll, nga am ay problème yu la doy sëkk. Nga naan fii ay presse bi nii ak ay fay ñu impôt ak ay fay.
Ay Waly. Ay Waly.
Yow normalement dans un pays sérieux waroo toog port boobu noonu.
Ay Waly.
D'accord, waa baal ko. Baal ko.
Vraiment.
Waly, yow man duma commenté, bàyyi naa la gars yi. Laas yéene gars yi daal di dikk si journée sans presse tey, loolu actualité bi. La démocratie sénégalaise balaa dellu ginnaaw, nga ne 8 heures jot na. Mu ngoog, yéene kaay bi daal na ci dikka. Point actu nee na nag président Macky Sall daanaka lii ab Abdoulaye Wade di doon maanaam jot wàllam. Naka noonu Abdou Diouf, maanaam boo nekkee président ba sa mandat jeex, dafa am yo salaire booy jot. Ak ay avantages yoo xam ne moom nga war a jot. Nee nañ ba fii nag jotu si dara.
Kan la moom?
Moom président Macky Sall gisagul dara. Madiambal Diagne génneeti na, jàmbati na, dawati na, wax na lu nga xam ne nii daanaka yëngal na réew mi. Moom Madiambal Diagne dikk na ci protocole Cap Manuel, affaire Adji Sarr, plainte bu Ousmane Sonko, ay révélation yu nga xam ne jàmb na réew mi. Moom Madiambal Diagne moom moo ko wax. Daal na nag wallaay plainte, man bi ma liiree communiqué dégg plainte, ay dama doon ree, ay ree la ma def. Waaye bu ñu xamoon ne duñu plainte ku ne, bu ñu xamoon ne duñu jàpp ku ne, na plainte dugg rek.
Moom tamit
Madiambal mooy wax de il y aura dissolution mooy Assemblée nationale. Abba Mbaye moo ko wax, nee na si tas la ñu ko jëm de. Tas Assemblée nationale bi La ñu jëm.
Ah bah, c'était prévisible, hein.
Li ci kanam nag raw li gët. Mu ngoog ñu jeexal.
Tas Assemblée nationale du yombee noonu.
Mu ngoog, Bougane joxe na xalaatam.
Ko Foogee ne le 14 septembre mën nga ko tas.
Ah.
Baax na.
Joxe na xalaatam journée sans presse bi si le Peuple quotidien.
Mais est-ce que c'est même propice par rapport au budget 2025? Suñ ko tasee budget 2025, man bëgg naa xam kañ lañ koy voté.
Ah, Yàlla baax na.
C'est
Jeex na, mi ngi Jomaay moom.
Waa, ñëwal si Odia Mame Mbaye tey Waxuma de sa red chef moo wax.
Jomaay. Jomaay moom l'exclusif tàcc na ko.
Voilà.
Ci jéego mi rek ci recouvrement bi. Mi ngoog, mi ngi Jomaay, Sonko ñoo toog ci table bi. Journaliste yi ku si nekk gàddu sa plume. Mi ngi nii fës ne nag gàddu jubal si ñoom. Ñi ñan la nii ñi toog nii? Pan Walf, ah, moom mooy kii buruxlu yi. Quant à nous, on s'empresse de.